Yi ci contrôle bi, opposition bi am ci accès, nombre de parrain bi, nombre de signatures bi, mënoon nañ ko gën a wàññi. Bëri na quoi lu ñu mënoon réformer.
Mais candidature yi ma la limal nii, yow ci juróom yooyu nga lim, foo leen di dugal ñoom, ku mel ni comme candidature Ndella Madior, Queen Biz, Françoise Hélène ak ñeneen ñi nga xamante ni sax mënuñu leen lim ndax fàtte ne dañoo bari, doon 200, doon 200 candidature. Boo ko déggee dama tiit.
Non, Ndella moom sama waay la, mais candidature du ma ko commenté di leen may buzz nag quand même, publicité la, nañ jaar service commercial quand même.
Waaw, surtout ñu ñëw.
Am na loo xam ni fii di ci wax nii di leen may publicité, yow sa plateau bu yànj bii nga xam ne àddunaa lay setal, loolu moom du ma leen may buzz boobu moom.
Cheikh Ousmane, gis nga barki demb ki nga xamante ni moom moo di candidat wu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, def na li nga xamante ni signé na ab charte foofee ca seen ndaje bi ca Palais de la République, mu ñeel coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk pacte d'engagement bi nga xamante ni jot na ko signé, jëlal ay engagement ci li nga xamante ni moo di coalition, mais aussi déroulé na ci par rapport ak juróom-ñaari poñ yi nga xamante ni ci la fas yéene indi ay coppite ci programme am bés bu yoree réew mi. Bokk na ci nag, gis naa ni bu baax a baax ba muy bamtu focus na bu baax a baax ci li nga xamante ni ñenn ñi ngi koy reproché le président ci lu ñeel bilan immatériel am, wàllub emploi des jeunes, wàllub incarcération ak yu ni mel.
Seen échec quoi, fi ñu échec. Signé wu ñoon benn pacte ci tànnum candidature bi.
Waaw.
Nu mu mujjee après rek benn, c'est-à-dire dañoo yëpp en fait dañuy xola penn li ñuy def gëmuñ ko, kenn du ko respecté, du am benn aboutissement. Yéen tudd noonu warul lu ñu ruus sax di ko tudd.
Lu tax?
Non, yow xam nga ni mais jéem nañ fu nekk ba mu des foofu. Emploi des jeunes, échec total la. Benn boo yaa ngi dee ci gaal gi. Barki démb lañ ma woon ñaari gaal yu échoué Saint-Louis. Agence américaine de presse AFP yaakaar naa def ne année bi yaa ñoom danoo bëri ne 2300 jeunes yu réer ci géej gi. 2300 jeunes yu réer ci géej gi. Penn xam nga ñaata jeunes a dem Nicaragua? Penn man sama mbokk Saalum Saalum.
Yoonu Nicaragua bi sa chef, li ma ci gën a jaaxal mooy fan yi imaam yi ñooy dem de.
Waaw, jeex na.
Mais bu yàggee suñu ko ñu dootul amati.
Non, réew mi kenn destu fi. Non, yéen xam nga soxna yi ñoo war a xool ndax danañ am jëkkër. Non, non, lu leer naan laa lay wax de. Penn bu yëpp daw nañ dem Nicaragua. Xoolal, ku demul Nicaragua yaa ngi dee ci géej gi.
Mais chef bi.
Ah, yéen jigéen ñi war ngeen a marché de, yéen seen cas critique de fi mu toll nii, maa leen wax lii. Ah, baax na, toog leen nii rek yéen, lii bu ngeen ci jugut baax na.
Mais imaam yi.
Imaam yee ngi dem.
Naayam yi tamit.
Professeur yee ngi dem. Naayam yee ngi dem, Bilal yee ngi dem. Donc du problème de jeune bu bugg tukki, problème de dëkk bi moo doxul. Penda, nga am njaboot ñu yaakaar la, di bouche à nourrir. Penda, dara gënul metti tëdd nelaw fajar, mënoo nelaw parce que njaboot gi buñ jógee amoo loo def seen biir.
Bu ñëpp demee ko fi des.
Ah.
Bu ñëpp demee ko fi des.
Mais xoolal yii boo ko boolee, Penda, foo jaar dem xat sa réew mooy yow da nga fay xat, da ngay xat sa kër, xat ci dëkk bi. Yow amoo fi àq, amoo fi droit, dañ lay jaay doole ba fi nga dëkk, fekk la sa kër sax wala sa suuf sax jaay la doole wala sa koñ. Alalu réew mi ñu di ko dilapider comme pas possible. Yow kaasu café 10 dërëm da lay të. À côté yaa ngi gis benn booy bu nekk ci benn luxe bu insolent, dara waralu ko loolul papaam. Saa yu séenee benn gouvernement buy ñëw mu soppi kàddoom, changer, transhumé. Amul benn mérite lu dul moom bu waxee da ciy génn. Yow Penda, chaque jour nga gis jigéen yoo xam ne fii yaa leen gën a nangu ñafe foofu, doo seen morom. Ñu ngi ci train de vie boo xam lu leen ko may, lu ñu wax génn ci. Maanaam lii muy justifier seen train de vie, lu ma wax génn ci, du xam-xam, du jub, du dëggu, du judd, du dara. Lu ma wax tey mën naa ci génn suba, moo ma permettre li may dund. Ñu di maam dafa bëri yi booy tegle te nag ku amul yaakaar, maanaam boo fiy toog day fekk nga am yaakaar. Booy bëri dañ jàpp ni yaakaar bi dafa na sax ñuy dem. Wax nga ko léegi, doonatul ay jeunes nag, ay imaam a ngi dem, ay naayam di dem. Mais loolu, au lieu que par exemple les soi-disant intellectuels wala borom xam-xam yi toog daje ci waxtaan lu waral lii ndax duñ ko ndëpp xool lu koy régler, mais doo leen dégg. Et malheureusement nag, nga baal ma, mais ce confrère, la presse n'en parle pas, duñ ci wax quoi, Penda.
Pourtant dañ ci wax, man gis naa article yi nga xamante ni.
Non, mais pas pas niñ sawaree ci wax ci.
chaque fois Mënuñu titré.
Voilà, su Amadou Ba waxee.
Immigration.
Su Amadou Ba waxee, niñ koy titré, duñ ko titré bu booy dee ci gaal gi.
Sénégal moom, Penda, lu bëri lañ war a réformer.
Mais coppite yi mu ci bëgg indi, c'est-à-dire ñu gën a def ay jéego ci par rapport ak liggéeyu programme xëyu ndaw yi.
Ci ñaata temps la koy def si?
De ce fait De ce fait, ndaw yi gën a mën a, est-ce que lu ni mel tamit, bu fekkoon réussir nañ ko, mënuñu réduire li nga xamante ni moom moo di dem?
5 mois yi. Suñ ko réussir woon, kenn du dem. Waaye loo deful ci 11 ans, mënoo ko def ci 5 mois.
D'accord, leneen li
Politique la rek, c'est des discours politiques, des slogans, ay agences, ay structures, créer benn budget, benn groupe capté ko, lekk ko, mu jeex. Lii rek la.
Mais keroog ci ba ñuy signé boobule pacte d'engagement, ci teewaay yi pratiquement force yu vive yu benn Bokk Yaakaar yëpp, lu ni mel aussi, lan lañ ci mën a jàpp? Est-ce que, je veux dire, dal na xel wala boog war naa inquiéter ñi nga xamante ni ñoom ñoo di concurrent wu Amadou Ba ci sur le terrain? Parce que nag fu mu nekk nii, ñëpp ñi ngi wéy di massifier wu derrière sa candidature.
Waaye est-ce que li ñuy def dëggu na? Est-ce que duñ joxe bopp rocc làmmiñ? Lenn moom xam naa ko.
Gis nañ ko sax mook Abdoulaye Daouda Diallo ñu saafonte.
Waaw.
Oui.
Lenn daal xam naa ko ci lu leer. Bennoo ñi noppi ñëpp d'accord. Loolu moom man maa jox exclusivité bu fii ci kanam, da nga dégg yeneen départ. Man xam naa responsable yu bëri yu d'accord ak Amadou Ba, te dinañ ko manifester.
Lan moo nekk seen raison?
D'accord ñu ci parcours, ci loyauté politique am, d'accord ñu ci position am ci yenn dossiers yi, wala taxawaayam daal ci par rapport ak ñoom seen gouvernement. Xam naa des responsables yu d'accord ñi ngi ci biir, waxuñ, te ñu ngi occupé ay poste de, waaye poste yu mag ci ay responsables.
Dañuy xaar pour wax.
Danañ bouger, dañoo xamagul maanaam opposition bi ni muy bindoo. Xam nga fi ñu jëm dafa xaw a lëndëm, lépp leerul ci élection yi. Ñooñ danañ génn. Amadou Ba daal, xam naa ne pour mu gagner élection yi, foog mu réussir yii. Su ko mënul, mënul gagner. Mooy ñi génn déjà, foog mu delloo si leen. Nel benn.
Benn.
Aly Ngouille Ndiaye, nu mu tuddati? Mame Boye Diao.
Boun Abdallah.
Boun Abdallah Dionne ak ñim àndal. Foog ñooñu dëpp, mais particulièrement Boun Abdallah Dionne. Xamul tax il a été le dernier premier ministre, moo gën a yàgg ci poste bi, te administration bi, rouage bi fi nekk nii, ay nitam lañ. Moo ëpp nit ci gouvernement bi, parce que bi mu jugee ci poste bi rek, président da ko éliminé. Amadou Ba la fa tegaat, defagu fa li fa Boun Abdallah def, tegagu fa ay nitam fi ko Boun Abdallah Dionne installé. Maanaam Boun Abdallah Dionne, administration bi mun nga ne moom la.
Jot également def le tour du Sénégal ci la en 2017.
À part le président Macky Sall ak Mimi Touré, moom rek a wër Sénégal ci waa Benno Bokk Yaakaar, moo gën a maîtriser carte électorale à part Mimi Touré ak président Macky Sall. Il peut faire très mal à Amadou Ba. Donc Amadou Ba war na ko mu delloo si Boun Abdallah Dionne, delloo si Aly Ngouille Ndiaye, delloo si Mame Boye Diao, te ñii waxagul mu fexe ba duñ génn.
Mais ku mel ni Boun Dionne, est-ce que tey jii Amadou Ba delloo si ko, delloo si Boun Dionne dina yomb?
Munul ne. Mooy li ma doon wax rek, ca laa ñëw si. Fexe ba ñi nekk ci biir te waxagul duñ génn, fexe ba mën tibbi ci opposition bi.
Wax nañ dina ci tibb déjà.
Xam nga lii moom Amadou Ba mënu ko réussir.
Mais de la même manière bi nga defee bi les révélation, am na aussi ñu wax ni fii quelque temps dinañ gis ñu mag ñu jóge ci opposition bi dem jàppale ji Amadou Ba.
Mën na ne, waaye du nekk ñiy bette, mooy ñi nga xam ñëpp xam ne duñu opposant. Ñooñu moom ñu fekk Amadou Ba duñ bett. Am na opposant yoo xam ne bi Amadou Ba nekkee premier ministre la ñu arrêté critiquer régime bi. Yow xam non, je vais pas citer non, mais non, bëri nañ. Ak ñoo bëri. Am na ñu fi nekkoon virulent lool, bi Amadou Ba nekkee PM lañ gëj a attaqué nguur gi. Non, du ma leen tudd, du ma tooñ quoi, yow xam nga man du ma tooñ kat, mais ak ñoo bëri. Amadou Ba moom xarit kese la, waaye ñoom duñ opposant, seen bopp la. Xoolal, mooy opposant yi nga xam ne ñoom la seen soxna, ki yore permanence bi ak gardien wu permanence bi, juróomi nit lañ, ñoo koy fekk. Léegi Amadou Ba moom bu mënul réussir yi ma la limal pend, mënul gagner maam élection yi, mooy tere Boun Abdallah dem, indiwaat Aly Ngouille Ndiaye, indiwaat Mame Boye Diao, fexe ba ñu noppi duñ génn, ba pare tibb ci électorat wu
Mais ku mel ni Boun Abdallah tey ji su taxee su defee coalition lu ñu mel nga xamante ne Aly Ngouille Ndiaye dàq ko, ndax bu mu teyee foofa ca kaw la gis nga lu mu ci wax, ñu ngi waxtaan. Ce samedi incha Allah neen dina amal janook taskatu xabaar yi. Xamuñu ndax dafay déclarer officiellement sa candidature wala ndax day wax day rangé wu ci ginnaaw Amadou Ba. Mais si toutefois tey jii Boun Dionne réussit à avoir de son côté ki nga xamante ni moom moo di Mame Boye Diao, ki nga xamante ni moom mooy Aly Ngouille Ndiaye et autres, ndax kon dans ce cas là mën nañoo gën a am yaakaar ci Boun Dionne que ci Amadou Ba, donte ni Amadou Ba waa dina am
Non, bu boobaa kañ li may gëm mooy Boun Dionne mooy véritable candidat wu président Macky Sall.
Su boobaa, li may gëm mooy en réalité Boun Dionne mooy candidat Benno. Bu dee Boun Dionne réussir na récupérer Mame Boye Diao, réussir récupérer Aly Ngouille Ndiaye, réussir récupérer yeneen ministre ak ñeneen ñu waxagul. Penn man li may gëm mooy Amadou Ba, nu mu tudd, maanaam c'est pour la forme rek, mais Boun Dionne mooy vrai candidat au président Macky Sall. Si Boun Dionne réussir lu Amadou Ba réussir, moom ma gëm ne moom mooy vrai candidat Benno.
Mais bu ñu gisee mbir yi ni mu demee nii, est-ce que ba tey yaa ngi woy di gëm ni deal la ak ki nga xamante ni moom mooy seen mentor di Macky Sall?
Ba léegi daaxuma ko.
Et que réeroo mosu ci am.
Ba léegi daaxuma ko, parce que le président avait dit: maa benn di yenn liste yi, maa leen jox seen caution. Looloo amaat di nangu woo topp ci ginnaaw kii génn.
Il l'avait Il l'avait dit.
Au deuxième tour ñoo fay daje.
Est-ce que loolee la wax ba tey?
Waaw, mais bon, dara leeraguñ la woon rek a amaat ba tey. Tànn nit ñu ne d'accord génn nañ. En tout cas li am ba leer mooy xoolal Boun Abdallah Dionne ak ñi mu àndal, Aly Ngouille Ndiaye ak ñi mu àndal, Mame Boye Diao kasalik, ñoom ñëpp ñi génn Benno, bu ñu jàllee deuxième tour dañuy dajawaat.
Te candidature de Boun Dionne, ñu ni bëri dañ ko ragal, parce que Boun Dionne ak poids électoral bu mu am, rawatina ci ñi nga xamante ñoo di kër kilifa diine yi.
Non, moom amul poids électoral, dafa miin maam carte politique bi. Bu amul sax base au politique, moo ak Amadou Ba yam, c'est des poids légers. Mais moom li ko dimbali mooy dafa miin carte politique bi, carte électorale bi. Dafa nekk candidat, ne maam tête de liste, nekk directeur de campagne du président, def tuuru dëkk bi.
Mais je veux dire poids bu mu am ci kër kilifa diine yi. Est-ce que Oui.
Waaw, bien sûr. Non, il peut faire très mal à Amadou Ba. Maanaam Boun Dionne moom, fu Amadou Ba maam fu ñett élément Bennoo nekkoon, Boun Abdallah mun na raaful dëy ba fa bàyyil fa benn Amadou Ba. Maam Boun Abdallah mun na jiitu sax Amadou Ba en terme de voix. Donc c'est quelqu'un koo xam ni il peut plomber la campagne d'Amadou Ba. Loolu moom dafa leer.
Mais comment faire pour peut-être fexe ba
Maanaam régler problème boobu? Rien, dara. Bay wéy na muus. Et la responsabilité à qui? Seen chef.
Parce que Mame Boye Diao, depuis un certain temps xaw nañ ko gis mu def tuuti profil bas.
Non, Mame Boye Diao, est-ce que du liñ ko menacé moo tax moo xaw a laal?
Lan lañ ko menacé?
Gars yi menacé nañ ko de. Yaa ngi dégg Adama Fall mu la doon wax na la ñoom for nañ ci yooyu bëy ni am na dossier yoo xam ne ci kanam danañ ko génnee teg ko ci kanam yoon. Est-ce que du gars yi foofu fuñ ko téye? En tout cas laal na ndox moom, jënd na glace.
Oui, depuis quelque temps.
Jënd na glace. Mame Boye génnal teg dara suñ loxo moom.
Depuis bi mu defee apparition daal ci conférence de presse bi.
Opposition yombut de, opposition. Ah, moo tax kenn du waaja. Opposition bi yombul de. Président Macky Sall appareil am yombul dékku, sincèrement.
Cheikh Ousmane, lii nag question des internautes la.